Am découvrir nañ pétrole, doo teg ay stratégie pour au moins fonds yooyu ñu mën a ñëw soulager population yi. Waaye de da ngay lever mbir mi, maanaam dañu am état boo xam ne dafa bëgg a aakimoo alal bi yëpp, téye ko. Dootuma subventionné, dootuma lii, dootuma lële. Léegi ma damay leb nu ma neexee. Léegi nag maa téye yëpp, téye. Waaw, ba nga ko téye pare, foo ko jëmee? Fan nga ko jëmee? Parce que au moment où nga téye ko, am na ñuy perdre seen emploi, am na ñu ñuy dàq si fi ñuy nekk, am na ñu manqué pouvoir d'achat. Yow nan ngay def pour que loo siy def mu inclusif, muy wàccaat encore ba si ñoom? Li doy waar laa leen di wax, amuñu taxawaay boobu te wanewuñ loolu. Te leb bi nag toll na foo xam ne léegi dañuy leb pour fay leb, pour fay bor. Te suñu continuer leb, dinañ dem ba suñu hydrocarbures yi ñu découvrir, pétrole bee gaz, lu ñu si am dañ ko nar a fayee ay bor. Li gën mooy ñu taxaw ak ñun nañu lii ñuy leb fii ak fii ak fii lañ ko jëlee, lii ñuy jëlee si yéen fii ak fii ak fii lañ ko jëlee. Mais même sooy jëlee si nit ñi, waroo jël lépp, parce que yoroo ñëpp, da ngaa yor ñenn ñi. Tu es dans le macro, mu am ñu yor ñeneen ñi, ils sont dans le micro. Yow da ngay gérer, créer ay conditions nekk ci kaw, mu am ñoo xamante ne ñooy régler problème yi. Yéen ku si ne si yéen dafa am ñu leen di fay. Soo génnee, koo gis muy liggéey, dafa am ku koy fay. Kooku liggéeyul état. Kooku état su ko daanalee, yéen da ngeen di daanu, man damay daanu, keneen dafay daanu. Donc foofu c'est important que ñu mettre ci l'accent. Moo tax il faut qu'ils soient transparents. Ils ne sont pas transparents. Duñu la expliquer décision yi ñuy jël, duñu dugg en profondeur, duñu leeral dara. On espère que population yi dañu am droit ñu wax leen seen xaalis fan lay dugg ak lu ñuy def fan lañ ko teg. Fi may jeexalee nag mooy jàpp naa ne amuñu projet. Loolu moom Sénégalais yi foog naa leer na léegi. Mais surtout fondement wu ànd bi fu mu toll nii mooy deal bu ñu am seen biir. Ba ma dégloo le président de la République, fenn laa gis mu nekk à l'aise, ñaar ñaar laa gis mu nekk à l'aise. Benn bi mooy mbirum fiscalité, parce que domaine am la. Beneen bi mooy digganteem ak premier ministre. Foofu moom dafa xogguliku toogaat, nga xam ne dafa préparer lu muy wax. Loolu nag c'est du domaine de l'intime, sama xarit ak sama lii, sama lële. Xam nga sénégalais lan lañ xam? Un président de la République qui a été élu, un premier ministre qui a été nommé. Loolu la sénégalais yi xam, te loolu moo nekk ci suñu constitution. Maintenant soo bëggee wañaar loolu ba dans les faits nga jaxase les rôles, tooñoo kenn, sénégalais yi nga tooñ, constitution nga jalgati. Moo tax ma ne gisuma projet, parce que feeñul fenn. Loo leen wax duñ la leeral, duñu dugg au fond. Même loo xamante ne jàpp nañ ne vraiment bokk na ci xeex bu gënoon fës, gis nga dañuy daw léegi, duñ ci wax. Dama leen jox mbirum présence français yi, militaire français yi au Sénégal. Posé nañ la question mbirum militaire français yu nekk Sénégal, mais joxel une réponse claire. Tu es souverainiste, mais souverainiste amoo looy xool keneen lu muy xalaat. Li nga moom yaa ko moom. Ni su duggee sa dëkk, sa kër, génnal bi yaa ko moom, toogal bi yaa ko moom, du lu ñu négocier. Génnal bi yaa ko moom, toogal bi yaa ko moom, du lu ñuy négocier. Lu ñuy mën a négocier kay mooy ndax damay tëb su may génn, wala ndax damay raam, wala ndax danga may jox délai. Loolu peut-être mën nañ ci négocier. Ndax ñii dañuy génn? Waaw, dañuy génn. Loolu mooy réponse bi su dee souverainiste la. Waaye am na si séminaire intergouvernemental, léegi ñun dinañ xool suñu biir, suñu waxtaanee. Maanaam même lu nekkoon seen ADN, ñu ne seen ADN la, wane wuñ ko. Waaw, loolu lan lay tekki? Lu muy tekki mooy ñu mel ni man ak ñeneen, suñu taxawalul réew mi, kuy taxawal réew mi? Suñu waxul, kam moo war a wax? Ñun ñëpp suñu seetaanee ñuy def pilotage à vue, jël seen oto rek génn dem, caméra yi topp leen. Mais fan lañ jëm?
Donc il y a pas de projet, mais il y a un deal. Deal bi nag, dañ doon wax président Bassirou Diomaye Faye mu wax sénégalais yi lan la, parce que président par intérim nekkul ci suñu constitution. Président de la république bu am ay prérogatives moo nekk suñu constitution. Président bu ñuy wax sëñ bi jëlal avion bi nga dem voyager, man ma gérer sa ginnaaw, nekkul suñu constitution. Président buy gérer la su fi nekkee, buy gérer su fi nekkul, parce que moom mooy déterminer la politique de la nation, moom mooy joxe ay orientation. Loolu moo nekk suñu constitution. Waaye su dee da nga jël décision ne man damaa toog waaye du ma gérer dara, même yenn questions yi gis ngeen duggul au fond, comme si bëggul gêner kenn, bëggul suba ñu wax le contraire, bëggul suba ñu ne ko noo demeewul noonu. Dafa toog rek, emploi loo si xalaat mu survolé, lee loo si xalaat mu survolé, comme si am na ku muy xaar ku war a wax loolu. C'est le président de la République qui détermine la politique de la nation dans notre régime actuel. Waxuma nag ñoom bu ñuy def suba. Régime actuel, c'est le président de la République qui détermine la politique de la nation. Suba mun nañ def seen réforme constitutionnelle, yokku seen pouvoir, loolu la ñu wax, mais loolu dinañ si ñëw si waree yegg. Mën na décider lu ko neex, mais fii li mu yor mooy poste président de la République. Loolu nag dañ koy laaj mu mat ko, wala mu tekki ndomba tànkam, organiser ay élections. Su dee premier ministre am na légitimité pour remplacer ko, mu remplacer ko, ñu ànd ak moom, ñu war a opposé wu moom, opposé wu moom. Mais ce jeu là est trop flou, ce jeu là ne marche pas, la constitution ne marche pas comme ça. Soo demee sax ba ne gis ngeen fi ay coup d'état debout, coup d'état rampant, man meluma noonu. Waaye yow suñu coup d'état kay, yow la ñuy coup d'état, yaay président bi. Man meluma noonu, kon yow yaa nar a coup d'état kan? Yow yaay président, yaay président. Donc si biir wax ji xam nga ne y a une forme de soumission, mais soumission boobu nag pour mu mat da ngay bàyyi président bi nga xam ne jàpp nga ne moo légitime mu ñëw jël sa place à travers une élection nga dem, parce que mënuñu continuer ñu lay teg ci avion yi ngay dem ñëw doo indi dara. Avion yi dafa cher, kérosène bi dafa cher, sénégalais yi amuñu, dañu am ay problème, seen voyage yooyu ñuy def, hôtel yi dafa cher. Donc mënuñu continuer di la bàyyi ngay dem di dem di ñëw, bàyyi keneen muy gérer sa ginnaaw. Loolu constitution bi waxu. Moo tax nag ma jàpp ne li mu nekkoon à l'aise mooy joxe ay gages. Tu as l'impression que président de la République dafa ñëw pour wane ne moom narul def leneen, moom li mu nekkoon, lu mu tënkoon mu ngi si, dafa doon joxe ay gages. Et loolu pour un président de la République bu ñuy xaar ci bilan wala boog su ko neexee bu ñuy xaar ci orientation fan nga jëm, je pense que loolu lañ doon xaar ci moom, mais xaaruñu woon ci moom loolu nga xam du côté c'est du domaine de l'intime, ñoom ñoo ko seq. Moo tax lay boobu ñu jël, waaw opposition bi sax dañoo bëgg ñu ñaar ñu jàppan nañ. Ban opposition ku ko bëgg? Xam nga nit parfois di nga am loo bëgg a fànk, nga jël dara teg ko naan di jox di ko joxoñ. Déedéet, ñoom nañu gérer seen mbir, ñoom ñoo ànd falu, nañu gérer seen mbir te bàyyi opposition bi. Opposition bi 100 jours yi motagul, waxuñu ñu génn Grand Théâtre attaqué opposition bi. Opposition waxul seen diggante ñu génn te encore suñu bëggee ñu kii bouc émissaire moom moo doy. Lu ñu war a gérer nañ ko gérer, ñoom ñoo xam nan lañ koy gérer, mais la constitution nekkul ci mbirum xarit, nekkul ci mbirum àndandoo, nekkul ci diw mooy diw. Constitution du loolu. Constitution dafa leeral prérogative président de la République, leeral prérogative premier ministre. Dañu bëgg ñu tënku ci loolu. Donc loolu laa ci bëggoon wax. Di jeexale comme nu ma ko doon waxee rek, renouveler appel bi ma defoon à toute l'opposition, ñu am taxawaay bu mat sëkk. Man dama bokk ci ñoo xamante ne dañu gëm rupture. Attention, xeex rupture moo tax nguur yu bari ñu woo ñu ci demuñu, waaye waruñu seetaan ay dérives, waruñu seetaan amateurisme mu jël le dessus ci Peuple sénégalais bi nga xamante ne xam nañ ko ci xarañ, waruñu seetaan yenn taxawaay yi mu am fenn fu muy mujjee mu nar a nësaxal suñu démocratie wala suñu état de droit. Loolu dama ko wax, j'en appelle aux forces vives de la nation ñu am taxawaay bu mat sëkk. Ma concernant nag, yàgg naa di ko wax, li ñu nekk dinañ ci am détermination bu mat sëkk, dinañ ci am taxawaay bu mat sëkk. Ñi jàpp na ne bëgguñu contradiction am, dina metti loolu ci ñoom, parce que contradiction dina am ci réew mi. Ñoom lu ñuy teg àttan nañ ko, mais ñun lu ñu leen di teg àttanuñ ko, parce que àttanuñu contradiction. Ñoo xamante dañu mës a def l'apologie de la pensée unique, foog na ne Sénégal kenn waru wax xalaatam. Làmb ji mun nga faral ku la neex, mun nañ bokk kër, problème amul. Football bi mun nga faral ku la neex, ñu bokk kër supporter, problème amul. Tarixa yi mun nga bokk fu la neex, ñu bokk kër waxtaan, problème amul. Waaye politique ñu bëgg fi indi ne fi ma far, soo fa farul dinaa la wax lu bon, dinaa la tiiñal, dinaa la sosal, dinaa la attaquer ci fa anam bu ne, dinaa la bañ, def la sama ennemi, parce que bëggalaloo ma man li ma bëgg. Nit su amee fulla, am taxawaay boobu, nga am fulla wan ko ginnaaw, nekk ci li nga nekk. Moo tax détermination boobu la ñu am, parce que ñun suñu bàmmeel la ñuy liggéeyal. Yàlla na yéex, waaye xamuñu kañ la. Seetuñu lu neex nit, seetuñu lu neex nit, na leer. Doole tamit kenn moo ko am, mooy Yàlla suñu borom. Keneen faale wuñ ko. Laa xawla wala quwwata illa billah, moom rek moo fi nekk, moo am doole. Donc na leen leer ñoom que dina metti ci ñoom su dee dañuy bañ contradiction, parce que contradiction dina am ci réew mi. Te nag dañoo war a démocrate, xam na ne liñ leen jox réew la, du parti, du mbirum secte, du mbirum ànd, du mbirum clientélisme, du mbirum ñun ñii wala ñun ñoo baax, ñee moo baax. Réew lañ leen jox. Réew moom dañ ko war a téye ci anam boo xamante ne waa réew ma dinañ ci gis seen bopp. Te loolu conseil bu ma leen di jox la, parce que sénégalais kenn du ko tënk.